نسيان وسهو.
Puk yéenekaay yi, dama koy tàmbaleek Walf Quotidien. Walf Quotidien la mu xëyandoog ñun nee na rationalisation des partis politiques, nu ñu mën a def ba maanaam séddale parti politique yi ba xaw ko yembal, mu bañ a bëri lool, waaye tamit mu bañ a néew lool. Ku nekk ñi war a nekk nekk, ñi warta nekk ñu daal di leen jël taf leen feneen. Moom Walf Quotidien xëyee ko ñu nee na solution au Capharnaüm. Jamono ji dafa mel ni nag solution boobu ndax dina mën a antom déet. Nee na plus de 300 partis selon le ministère de l'Intérieur. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ makkaanum jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew, lu toll ci 300 parti ñu ngi fii. Te si noonu récépissé yi ñu ngi koy renégocier ak poste yi nañu ko war a doxalee, maanaam un récépissé pour négocier un poste. Ku nekk rek récépissé bi ngay ut ngir mën a am poste boo mën a taxaw. Kii di Moussa Diaw moom nee na une rationalisation s'impose, dafa jot sëkk nag ngir ñu daal di amook set ak setantal ci parti yu bëri yi. Jël ab table classe bu lëmm nga teg ci ay bulletin ba mu fees del.
Dafa loolu.
Dafa bëri, dafa bëri parti yu bëree bëri. Xëy na c'est la démocratie, yenn saa yi xaw ko gën a tënk ñu.
Xam nga tonton, boo xoolee xaalis boobu ñuy def foofu si bulletin yooyu nga xam ne moom la ñu war a defar ak yooyu yëpp, war nañ ko mën a waxtaanee ba loolu kenn ku si nekk ñu xool nan lañ koy wàññee ba loolu di dellu si askan wi.
Di dellu ci askan wi, xaalis bu bari.
Xaalis boobu ñuy def war na mën a dellu si askan wi.
Te bu ñu demee ci élection, amaana ñi ci ëpp ci ñoom ay 0-0 rek ngay dégg. Kii nga xamante ne nag ñoo di waa ONG 3D, directeur ba nee na bokk na ci li ko mën a indi, li ko mën a génne wala sax solution mooy ñu proposer parrainage pour la création des partis. Ñu amal parrainage, kuy créer parti il faut nga dem parrainage ba pare ba am lenn ci yenn yi voix war a mën a samp parti. Moom journal bi ñëw ceeg ñun. Diégane Sène nee na suggère la fusion des partis proches idéologiquement. Yenn ci ay partis yoo xam te ne ñoo xaw a ndróole li ñuy def ak li ñuy xënte, ñu boole leen, bu ko defee ñu mën a wàññeeku. Walf Quotidien.
Su dee njariñal Sénégal moo leen tax a jóg.
Moo leen tax a jóg, waaw.
Kon bu ñu nee leen war ngeen bokk fii, yéen ñi nga xam ni yéen a bokk yoon wi ngeen jëm.
Yéen a War nañ si mën a jéggoo.
Kon war nañ si mën a déggoo.
Donc loolu mooy li nga xamante ne yoon la bu ñu séq ngir mën a rationaliser lii di parti politique yi. Le Quotidien moom ñëw ak ñun ci beneen xeet, nee na publication de son rapport d'audit, la Cour fait ses comptes. Jamono jooju moom Le Quotidien nee na Cour des comptes jamono ji mu ngay def ses comptes nag jëm ci wàllug audit yi, maanaam lañ bët gi ci koppari askan wi ak ñi ñu ko joxoñ baaraam. Document bi nga xamante ne jox nañu ko président bi ak premier ministre bi ak président bu l'Assemblée nationale, bokk na ci tamit jëwriñ ji ñu dénk wàllub finance. Journal bi xëyee koog ñun l'opinion publique laissée dans l'ignorance. Ñi nga xamante ne ñoo di askan wi ak seenu xalaat dafa mel dañ leen bàyyi ci biir. Enquête la mu xëyee ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar, nee na le Sénégal perd ses soignants. Jamono jooju Sénégal moom mu ngay ñàkk ñi nga xamante ne ñoo di ay fajkatam ci wàllu santé publique. Exode des médecins, maa ngi ko doon wax fii ci bu yàggul dara. Ñenn ci ay fajkat yi jël seeni bagage daal di génn dem ca bitim réew ngir liggéey ji fa, ndax situation yu nasax ak jumtukaay yu nasax, waaye tamit ñàkkuk dégg ci seenu ko woote. Enquête xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Sud Quotidien la mu xëyee ñun nee na affaire des transactions suspectes portant sur plus de 125 milliards de francs CFA et impliquant Farba Ngom. Yenn ci joxoñu baaraamu tuuma ci ki nga xamante ne moo di Farba Ngom, 125 ci ay milliards mbirum koppar ak transaction ga ñuy yaakaar ne moom moo ko daal di def. 48 heures chrono la ñu ko daal di décréter ngir mu war a dem jàkkaarloog way lattekaay ba. Sud Quotidien xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. Les Échos la mu xëyee ñun nee na le préfet de Dakar valide enfin le budget. Mairie bu Dakar ak budget ba ñu ko jagleel, natt ga ñu ko nattal ngir mu war koo doxal. Moom journal Les Échos nee na montant ba toll na ci 69,8 milliards de francs CFA. Lu toll ci 46 ci ay milliards ci fonctionnement gi la, lu toll ci 23 yu tombal juróom ci ay milliards investissement la. Ngone Mbeng moom dina daal di am nekk ki nga xamante ne moo koy doxal en attendant ñu xam fu mu wànnente mu jéeg ay gëtam. Les Échos loolu la xëy ñun ci xatam bu njëkk. Jamono jooju ba tey ci Les Échos, Farba se présente volontairement à la DIC, ses avocats râlent. Moom Farba Ngom moom moo demal boppam ca DIC ngir nag indi jot li nga xamante ne moo di mandat wu comparution. Ay avocat am ñu ngay yëkkati kàddu tey naqarlu ni ñu doxalee jëmee fi ñoom. Les Échos xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar yi. Direct News mi ko junj ci xët mu njëkk mi, affaire des 125 milliards yi ma leen junj sànq. Farba Ngom part volontairement avec ses avocats récupérer sa convocation à la DIC.
Moom Farba Ngom moo demal boppam ànd ak ay avocat am ngir mën a jot ci li nga xamante ne moo di convocation foofu lay ca DIC. Xam nga DIC ñoo la war a indil convocation, ñoom ñoo dem jëli convocation ba ca DIC. Mbaadu dafa am li ñu naan ki dëgg ci xeer ne la kaañu sànninte.
Am na si lu mu tax.
Waaw, ci naan la kaañu sànnante, amaana am na fu mu teg tànkam. Waaw, wala teg na ci jalub xeer.
Moom moo dem.
Moom moo demal boppam ngir jëli convocation.
Convocation.
Waaw.
Xaarul ñu indil ko.
Xaarul ñu indil ko convocation. Direct News xëyee ko ñun ci ko dem bu njëkk, affaire 125 milliards yooyu nga xamante ne ñu ngi ko ciy joxañ baaraamu tuuma. Moom Vox Populi ñëw ak ñun ci beneen xëj, ci beneen xibaar, ne Farba Ngom à la DIC hier pour recevoir son mandat de comparution. Journal bi xëyee ko ñun. Moom Vox Populi ba tey di ñu ko xam léegi, nee na front bi nga xamante ne moo di FDR, front de l'opposition bi, nee na sans les poids lourds à l'origine, une profonde crise de confiance. Ñàkku confiance, maanaam kóolute gu ñu nemmeeku ca ñoom Front pour la démocratie ak la ca aajowu. Ñoom nag daal di nañu am ak genn ngunum ngunum gu nekk ci seen biir, ndax mbaadu dañoo nar a pëccëxoo, maanaam dañoo nar a dem ni génnu jën, kii jaar fii, kii jaar fële, ndax amaana ñenn ñi gisatuñu seen bopp ci front bi le. Moom Vox Populi xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Jamono jooju, la CNTS organise une vaste rassemblement des travailleurs le vendredi 14 février 2025, jëm ci wàllug réchauffement ak front social. Vox Populi xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di L'Observateur. Moom la mu observé tey, nee na Tahirou Sarr sommé de s'expliquer ce jeudi. Alxames ji incha Allah moom la ñuy xaar Tahirou Sarr ngir mu indi tontu ci joxoñu baaraamu tuuma jëm ca pôle judiciaire financier, joxoñu baaraamu tuuma gi ñu teg ci ndoddam. Convocation bi ci collègue am juge d'instruction ga ñu ko waroon a yóbbul. Moom journal bi nee na une convocation devant le collège des juges d'instruction qui pourrait être décisive. Convocation gu nara jéggi dayo. Les révélations accablantes des transactions suspectes transmises à la CENTIF par la CBAO et Coris Bank. Moom journal bi xëyee ko ñun benn ci ay transaction yu wàllu koppar gu ñu joxoñ baaraamu tuuma, waaye Mega Business Solution ak ñañu ca joxoñ tamit lu toll ci ay milliards ya ñu yaakaar ne dañu ko tungaañ, jëfin gi jaarul yoon. Moom L'Observateur xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'As. L'As la mu xëyee ñun ci xët mi, nee na Tahirou Sarr et Farba Ngom devant le juge jeudi. Moom laa leen doon junj sànq ci njëlbeen, moom L'As dëggal ko, nee na Tahirou Sarr ak kii di Farba Ngom ñu ngi leen di xaar ca kanamu juge ba alxames incha Allah, jëm ci lañ leen di joxañ baaraam. Licenciement à la CDC, Fadilou balaie même les CDI. Yenn ci ay contrat durée indéterminée sax dañ leen daal di dàq ca CDC. Cour des comptes, moom Fadilou Keita ak jofinam doxalinam. L'As ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Tribune la mu yéeg ak ñun ci Tribune bi, nee na affaire de 1000 milliards, une plainte sur la table du procureur, le parquet financier saisi. 1000 milliards ya fi premier ministre waxoon ca ay jamono ca campagne électorale ga ci législative gi, waxoon na fi am na benn compte goo xamante ne 1000 milliards ya ca nekk. Ah, ñu ne léegi nag moom la ñuy xaar, am na plainte gu ñu daal di déposé ca table procureur ngir mu indi ci lëñ bët, waaye tamit indi ci leeral. Boobaak léegi 1000 milliards yooyu fan la nekk? Moom Tribune xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi di ñu ko xam léegi. Journal bee ko xëye ñun, moom la Tribune. Libération moom la mu libéré tey ci xën mi, nee na le dernier coup de l'ISNAV jëm ci état déchire le contrat léonine des chantiers de réparation navale. Dakarnave ak doxalinam, chantier ba ak la ca aajow, 20 milliards yi nga xamante ne récolté woon nañu ko ci atum 2024 ci Lisnave bile, contrôle Dakarnave ak état bi nga xamante ne jot na ci lu toll ci 200 millions ci francs CFA. Avis d'appel public publié lundi par la CIM pour trouver un nouveau repreneur met fin à une bamboula qui dure depuis 1999. Dakarnave ay definam ak la ñun lañ bët la ñu gis ci doxalin gi am lu ci taggatémbe, ñu fas yéene ko sanse. Libération xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Yor yor moom la mu yéegal tey ci yor yor bi, nee na Farba Ngom et Tahirou Sarr, le début de la fin. Moom dafa yaakaar ne Farba Ngom ak Tahirou Sarr boo moytul daal tam tàmbali nañu ngir seenu ëllëg nag daal di nasax. Waaw, mbaadu dañoo nar a tàmbalee jeexal.
Waaw, moom loolu la gis Yor Yor.
Ko wax loolu, Yor Yor?
Yor Yor loolu la.
Yow loo si gis comme moom yor kooku yor yor?
Li ma gis mooy assignation à comparaître jeudi, alxames ji daal lañ leen di xaar ci kanamu juge ba, ñu xaar fan la juge bay mujjeeg wala atteem, waaw, wala fan la wànnante mujjeeg ay gëtëm. En tout cas yóbbu nañ leen ci yoon, ñu xaar yoon fan la ñu mujjee, ndax jeex la wala du jeex. Waaw, Farba Ngom ak Tahirou Sarr, coow la daal. En tout cas mu ngay gën di wéy. Yor Yor loolu la xëy noonu ñum ci xëtam bu njëkk, ku nekk ak say ñoon mu ngay sot. L'info la mu informé tey nee na Farba face au juge, Tahirou face à la DIC. Kii juge ba lay jàkkaarloog, kii DIC lay jàkkaarloog. Affaire ub 125 milliards, 125 milliards yi ñu leen di joxoñ baaraam. L'info loolu la xëyandoo ñun. Le Soleil la mu yegg ak ñun tey ci jant bi, yow Saz nee na Sénégal, le système de santé au testeur. Jamonoy wàllum santé, wér-gi-yaram gi ak na mu taga tembe Sénégal fi mu nekk nii nekk ci fu ñu koy testé. Nee na diggante Ebola, Covid 19, fièvre hémorragique Crimée Congo ont secoué pas mal de pays dont le Sénégal. Nee na feebar yi nga xamante ne xaw na yëngal yenn ci ay réew, bokk na ci Sénégal. Système santé bu Sénégal daal dina ndax préparé wu na ngir mën a relever défi yi. Gis nañ ni mu taxawee ci Covid, gis nañ ni mu taxawee ci Ebola, gis nañu fièvre bi di Crimean Congo ak na mu def ci àddina wërngal këpp. Sénégal taxawaay bi mu ci am, gis nañ ni mu ci defee, ndax jumtukaayam dafa mucc ayib, ndax am na assez d'éléments pour mën a faire face yeneen i épidémie yu ñëw wala bépp feebar bu ñëw gane si ci réew yi. Moom journal bi di ci sampu laaj, di ko laaj. Waaye tamit nee na des médecins posent un diagnostic. Ay médecins yoo xamante ne amal nañ genn toogaanu waxtaan, am lu ñu teg ci kaw taabal yi ngir xool yan i pexe la ñuy teg ba leneen lu ñëwati, incha Allah, te Yàlla bu mu ñëw, ñu mën koo contrer.
Man de, xam nga li ma xaw a jaaxal si loolu.
Mooy?
Xam nga comme Sénégal moom, wàllu santé, Yàlla may na leen si. Te xarañ nañ si. Waaye sànq si biir journal bi bi ngay wax, da nga wax si biir wax ji nga ni am na si ñoo xam ne ay doomi Sénégal lañ. Jàng santé fii si Sénégal. Pare yóbbu ko si beneen, war a liggéey fii, liggéeyuñu fi, dem si beneen réew.
Dem ci beneen.
Léegi nag bu ñu demee ñun ñëpp, ñoom ñi jàng santé ñëpp, war a taxawu réew mi. Waa réew mi bàyyi leen ba ñu génn. Tey lii ngay wax, bis bu ñu arrivé, nan la ñuy def ak moom?
Loolu mooy question bi, parce que lu tax moo war nag tey jii ñu xool suñu autonomisation ak nu ñu mën a defee mesure d'accompagnement yi ñu war a def ci suñuy médecins ak ñi nga xamante ne ñoo di suñuy diplômé, taxawu leen ci wàllu santé, relever plateau médical yi de telle sorte que xam naa tonton bu fi nekkoon dina gën a mën a placé wu ngir indi ci détail. Waaye daal liñ ci soxla mooy bitim réew wala ci yeneen réew yi ni ñuy def ba mën a accueillir suñuy boroomi xam-xam yi nekk fii, dem di fa wuti ji ay koppar wala di fa wuti ji expérience. Pourtant ñoom fii la ñuy formé woo ba am la ñuy am seen i diplôme, dem foofu di ko jariñee seen réew. Ñun nag ñiy formé woo ci suñu réew, ndax formation bu mucc ay bi fi ne, ndax ña cay génnee ñu ngi leen di insérer? Ndax bu ñu leen insérer, lañ leen war a taxawoo ci wàllu am-am, ci wàllu taxawaay, ci wàllu gunge, waaye tamit ci wàllu matériel, de telle sorte que ñu am courage yu rester ci seen i gox, ndax ñu ngi leen ci accompagner? Accompagnement bi ci war ñu ngi koy defam déet? Loolu nag c'est à l'État ñu amal ci taxawaay, waaye tamit ñun en tant que citoyen, li ñu war a def, ndax patriotes yi ñu war a doon ci sunu réew, sunu réew gënal ñu beneen réew bu dul moom. Yaakaar naa ne dina tax aussi ñu mën a jàkkaarloog défi yi ñëw ci wàllu santé, parce que jamono day dox, te jamono buy dox ci wàllu santé léegi day gën a évoluer wu. À chaque fois dañuy gis yu bees, di gis sérum yu bees, ay garab yu bees, waaye tamit yenn symptômes yu bees. Ndax dinañ leen mën a équiper de telle sorte que bu yooyu xewee ñoom ñu mën cee taxaw. Donte ne nag ñu ngi, xam-xam bi mu ngi fi, engagement bi mu ngi fi, résultat yi mu ngi fi, mais li ci problème bi mooy gunge bi war moom la ñuy dem di wuti feneen, muy koom-koom bi. Ndax boo fi nekkee yow jàng ba yor yëy say këyit, bëgg am foo liggéeyee pour ñaq fa tedd, amoo ko, da lay décourager, nga dem fu mel ni feneen ngir mën fa am loo dundalee njaboot gi. Loolu nag suñuy politique santé moo ko mën a relever.
Xam nga tonton, santé dafa bokk ci lii téye réew. Parce que li tax muy téye réew, nit bu amul wér-gu-yaram, daraam du dem. Nit bu amul wér-gu-yaram, dara lépp loo gis mu koy def rek, dafa fekk yaram wa na mu war a mel ci wér-gu-yaram am na ko. Kon nag war nañu xoolaat Doxalin bi, système bi niñ koy doxalee, ba ñi nga xam ne tey jàng nañu ci santé ba am si liñ si war a am, ñu fexe ba ñu téye leen ba ñu bañ a ba ñu war a mën a bañ a génn réew mi. Lépp loo xam ne lu war la ci seen diggante ak ñi ñu ko war a defanteel, ñu defante ko ak ñoom.
ñu
Ndax kiti malade bi di ko faj ba pare, yow sa xel nekkul ci malade bi, kooku malade boobu boo ko bëggee faj normal, du yomb de.
Du yomb. Wala nga toog sa mu wone la problème yaa ngi fees dell sa bopp, nga tiim loo koo xamante ne mu ngi ak ay problème, ci yow la yaakaar ngir dund, ngay am loo cay séentu ci koppar. Loolu mooy waral yenn saa yi guerre gi ci milieu sanitaire ak yenn ci gox, yenn ci ay milieu.
Ak si yoo laal.
Waaw, ak si boo laal rek da nga fay gis guerre gi. Ndax lan la ñuy soxla amuñu ko, ñu ngi ciy def seen ñaq, di def seen kéem kattan, waaye motivation ba war wala problème pression sociale bi nekk ci ñoom moo leen di xëñ ne yenn saa yi dévier ba ñuy def naka sa du noonu, wala di leen pousser ñuy dem ca biti ngir am lu ñu suturloo. En tout cas, yaakaar naa ne dina am jumtukaay yu ci état bu nguur gu bees gi daal di indi, incha Allah, ngir mu gën a mucc ayib. Dinañ ci ñëwaat, tonton, ci biir bulletin santé bi, incha Allah. Ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram. Wàllum tàggat yaram, la veillée d'armes a commencé jëm ci assemblée générale élective août prochain, incha Allah la ñu ko jàpp ci weeru août bi ca Fédération sénégalaise bu football. Kan moo ko war a jiite? Fi mu nekk nii, ku nekk yaa ngay samp sa ndënd. Waaw, candidat yi jot nañoo commencé. Yaa ngi gis nga noonu ak ña nga ca xàmmee, tawarkalla tawarkalla. Ku ci nekk daal yaa ngay commencé ngir bàkku jëm ca làmb ja ngir ñu mën la samp ca boppu Fédération sénégalaise bu football. En tout cas, assemblée générale bi, incha Allah, weeru août la bi ñu jëm, weeru août, incha Allah. Record loolu la xëyandoog ñun ci xëtam bu njëkk. Loolu moo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi.